Sénégal.
Mbokk yi, jàngeen jëf, 8 waxtu, bismillah ci xibaar. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Li ci gën a fës, 45 ñoo amay gaañu gaañu, juróom-ñaar ne ci situation boo xaw a doy waar, di ab camion boo xam ne moo daanu, yaboon marchandise, waaye tamit yaboon ñoo xam ne dañoo bëggoon wutale foofee ca Touba Mbacké ngir màggalu Touba. Mu ngi nag am foofee ca gox bi ñuy wax Ndiol, ca région bu Saint-Louis. Accident bi nag ba mu amee, ñu ngi ñaax ci boobule jamono foofee ca Thiès, service régional ba nag bu ñu dénk transport di ñaax chauffeur ci wàllu daal fexe ba respecté lii di code de la route ba moytu ay jéey ci yoon Touba Mbacké. Ca Touba la ñu des foofee nag, opposition bi ma nga fa woon démb ngir amal ziar, naqarlu nag yoreen bu bon boo xam ne président Macky Sall noonu la yore mim réew. Mu sax jàpp ne Touba defuñu fa dara ba ci wàllu assainissement. Ñoom nag day député bëgg ñu dal di summi malaanu kiixlaayu ay député ñu dal di tudd ci mbirum trafiqué ay passeport ak ay visa. Secrétaire général bu SELS authentique mu ngay naqarlu ana li waral daal mënuñoo fexe ba jeexal liggéey bi jëm ci tabax ay classe wala ay l'école ca bët saalumu réew mi, te sax xam nañ ne l'école moom léegi mu daal di wubbi ci yàllaande. Lu ñu sax bëgg mooy nguur gi fexe ba gën a bàyyi xel entreprise yu muy jox yenn marché yi ci wàllu tabax ay l'école ci mim réew. Ñaaral pàcc xibaar tàggat yaram yéene kay ci technique bi Amady Ndiaye, Yacine Pouye ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Dañ koy tàmbali ab ak lakk bi nga xam ne am na ca usine tapis rouge, ñu gën ko xamee ci defar ay matelas foofee ca Zac Mbao la daal di nekk. Amul nag kenn ku ci ñàkk bakkanam, waaye li mu fa yàq bëri na lool. Sapeur pompier nag ñoom ñoo daal di yegg si foofee ngir fay lii di lakk bi. Ba tey nag xamuñu ana li ko waral.
RFM, rajo askan wi.
Ña ngi ko doon wax léegi ci bopp xibaar yi, ab l'accident moo am ca gox bi ñuy wax Ndiol ca région bu Saint-Louis. Ab camion nag bu di yaboon marchandise ak ay taalibe murid yi doon wutale foofa ca Touba Mbacké moom moo daal di daanu, 45 am ci ay gaañu gaañu, juróom-ñaar nag nekk ci situation bu xaw a doy waar. Capitaine Ousmane Lo bu compagnie de sapeurs pompiers nag di ñaax ñii di chauffeur yi ñu gën a bàyyi xel daal, ñu bañ rek di mélanger lii di ay marchandise ak ñiy faral di dem foofu ci Touba Mbacké. Ñu déglu moom mii di Ousmane Lo ak Ousseynou Diop.
Benn camion bu yeboon ay nit ak ay bagage jëm Touba moo dérapé, daanu. 45 nit yu ci blessé. Si 45 nit yi, am na ci sept yoo xamante ne ay blessé grave lañu. Pour chauffeur yi, di bamtuwaat rek pour ñu respecter code de la route bi, ñu saytu bu baax seen oto bi balaa ñuy départ, surtout pneumatique bi, parce que dañoo nekk ci hivernage. Utiliser ay oto yu adapté tamit, ñuy bañ di mélanger ay bagages yu bari ak ay nit ci même oto. Jërëjëf.
Ba tey lu jëm ci wàccay màggalu Touba ca Thiès ci wàllu transport, accident bu mu am bëgguñu mu am benn yoon ci màggalu Touba bi. Lii nag mooy mbébétu service régional transport routier foofee ca Thiès. Ñu nag amal campagne bu yaa, ñu nag jagleel ko chauffeur yi, ñu leen ñaan ñu daal di respecter code de la route. Thiès, Cheikh Anta Diop.
Directeur bi yoru wàllu dem beeg dikk bi fii ci diwaanu Thiès di gën a ñaax nag chauffeur si nga xamante ne dañoo fas yéene jël tali yi ngir jubali Touba. Nee na de accident yi bari na lool. Ousmane Ly di ci gën a ñaax chauffeur si ren jii de ñu moytu bu baax accident yi.
Sénégal bëri na ay accident de la circulation pour dem màggal, mais depuis quelque temps, avec l'avènement de Ila Touba, waxaw na wàññeeku tuuti. Amatuñ ay chocs frontaux, mooy oto yi du ñu jàkkaarloo. Léegi lu ñu gën a sonal si accident yi mooy excès de vitesse. Mooy da ngay daw vitesse boo xamante ne autorisé wu lañ ko. Donc su amee obstacle rek, jéye day am.
Ñenn ci ay chauffeur, rawatina bay di ba jiite auto école yi nekk fii ci Thiès, mi ngi jox ndenkaane chauffeur si ñu daw ndànk, moytu accident yi.
Respecté leen code de la route. Code de la route bi nag weesuwul, jarul téere, jarul ay ñaan yu garaaw, ñaan yu yomb na. Mooy dawal nànk, foo gémmantoo nelawal, foo sonnee joxal keneen. Fu sa oto amee panne, nga dem nga seeti ñi nga xam ni waa Revas ak ñeneen ñi mooy ci kaw tali bi, ñu wut lu ñu dépanner. Tey li ci gën a metti accident mortel yi ngeen di dégg mooy dépassement dangereux. Da ngeen di moytu yéen transporteurs yi, ngeen di xoj chauffeurs yi tamit.
Naan leen fexe leen indi leen ma million laa bëgg ci màggal gi. Chauffeur yi ñu am fulla bu toll ni ku ma wax loolu, ma ne ko loolu soo ko bëggee jëlal oto bi nga dawalal sa bopp.
Fexe nag ba benn accident du am ren ji ci màggal ak Touba. Loolu moom mooy yéene chauffeur yi nekk fii ci gare routière bu Thiès, ànd ci ak service régional bu transport terrestre. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Màggalu Touba bi nag, coalition bu opposition bi boole PDS Bokk Gis-Gis jot na. Ñu nag jàpp ne daal kii di président Macky Sall deful dara ci wàllu réalisation ci mim réew, rawatina sax foofa ca Touba Mbacké. Ñoom ñoo nag jàpp ne daal président Macky Sall daal nekkee wu fi rek lu dul boppam ak ñam fi nekkee. Ba tey nag ñu bëgg ñu daal di tàmbale procédure, maanaam yoon bi nga xam ne nañ ko jël ngir summi mbalaanu kiiraayu ay député yu ñu joxari baaraamu tuuma ci mbiru passeport diplomatique. Ña nga woon niki démb ca Touba. Ñu déglu kenn ci ñoom di Cheikh Mbacké Bara Dolly ci micro bi Pape Balla Gueye.
Waaye nag ministre de l'Intérieur su waxee loolu defu ci dara, ndax yéen ñi dëkk Touba, question bi mën ngeen koo tontul seen bopp, ndax assainissement am na Touba. Dama jàpp ne dëkk su demee ba nekk deuxième ville du Sénégal ci wàllu démographie, ci wàllu économique, jaadu woon na mu am assainissement bu sérieux. Mooy ñu jël mbedd yi xotti ko, def ko ay canal ba kenn du amati ay fosse septique ci biir kër. Ca Touba ba léegi kër goo dugg muy yisa sax ci jumaa ji amul benn assainissement. Ñëpp xam ne li leen war defu leen fi. Dégg ngeen scandale bi nga xam ne tey moo am Assemblée nationale. Suñu réaction mooy suñu ñaari collègue député lañ tudd yoo xam ne Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Ñoom ñëpp ay député lañ. Kii nekk président conseil départemental bu Sédhiou, nekk aussi député. Kenn ki nekk aussi président conseil départemental bu Salémata, mais aussi nekk député. Keneen ki ñu ci tudd aussi tamit député la woon ci 12e législature. Actuellement c'est le président conseil départemental de Saraya. Ñoom ñett ñooñu la ñu tuddagun. Mais yëf yi dafa war a bar. Gis ngeen bi ñu yëkkati Khalifa Sall ak Sonko ak ñeneen ak ñeneen, mais dafa gaawoon. Pourquoi pas tudd nañ leen, mais yoon na dem ba sës rek doxal li muy doxal. Su ko defee ñu déglu leen, yóbbu leen ci kanam yoon. Donte suñuy collègue lañ, yéene wuñ leen ko, waaye nag comme dugg nañ ci loolu, bu ñu sañoon mbir mi leer. Yàggatul dara danañ leen jox turu coalition bi ni muy tudd, yéen ñëpp xam ngeen ko, muy parti yi nga xam ne ñoo nekk ci biir.
Président bu conseil d'administration groupe Futurs Médias kii di Youssou Ndour nag ma nga woon nag noonu démb ca Touba Mbacké, di nag ñaax ay équipe am ñu daal di taxaw ba daal fexe ba màggal gi lépp luñ ci war a def ñu daal di def ko, moo xam télé ba la, rajo ba, site ba wala journal Observateur. Ñu déglu ko moom it Youssou Ndour.
Di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool mu wér. Ci nuyoo gi di sant sëñ Bass Abdou Khadre, di sant soxna Bali, di sant nag sama sëriñ Mamor fa laa jóge léegi mu ñaanal ma ñëw nag def li nga xamante ne moom moo ma war. Loolu laa doon ci samay baay, ci sama baay. Bu màggal jotaan ma ñëw jaar fi ma war a jaar, def naa ko ba mu mat. Ma ñëw nag seet si leen, donte matal ngeen seen liggéey, def ngeen li ngeen war a def yépp, ma ñëw jaajëfal leen. Et particulièrement ñëw fii fi nga xamee ni que moom mooy ëttu télévision bi. Dëgg la, rajo bi mi ngi fi, journal bi mi ngi fi, waaye li gën a fës moom mooy ëttu télévision bi. Fekk leen ngeen di def liggéey bu am solo, di féliciter seen directeur général muy Ndiaga Ndour mi nga xamee ni que màggal gi daf ma soxal, te manifestation yi nga xamee ni que dafay am muy événement yi jëm ci suñu wàllu diine daf ma soxal ba ci Popenguine, gis naa nu mu ko jëlee ak xolam. Nag GFM du caaxaan. GFM dayoo bu mu am si àdduna du yëfu caaxaan. Ñun nag mi Yàlla baaxe ak Serigne Touba def ñu ñu nekk ci kaw, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Duñ ko foowee, xam nañu responsabilité bi nga xam ne moom la Yàlla jaarale suñu kaw ñu yor ko. Di féliciter ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain guddeeg bëccëg na jëm ci kanam, parce que ñun innovation la ñu lu ñu def ren. Ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan Serigne Touba mu joxaat ñu xel ñu defaat lu ko raw.
Ñey nag liggéey nañoo xam ne bu ñu màggalee ba si ëllëg sa di altine yem ak 27 ci weeru septembre dafay doon férié. Di nag ay kàddu ministère bu ñu dénk lii di liggéey, di travail, mu sax daal sukkandiku ci ab décret boo xam ne décret bu président de la République la. 8 waxtu teg na fo 9 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kii di secrétaire général bu SELS authentique di Abdou Fati nemmeeku na daal ne liggéey ba yéex na lool ci tabax ay bërëb daal yoo xam ne ay l'école la wala ay classe, rawatina ca bët sàllumu réew mi, te xam nañ ne l'école daanaka yàggatul mu daal di ubbi ay buntoom. Abdou Fati nag newoon ca tournée foofu ca Casamance. Li mu bëgg mooy nguur gi gën a bàyyi xel ñi muy dénk liggéey boobu, maanaam di ay entreprise, ngir ñu am ay marché di tabax ay l'école ci mim réew. Ñoo kii di Abdou Fati ak Lamine Ba.
Côté yu bari école yi ni ay nit a gagné nañu marché yi, école yi mënul pare depuis 2017, 2018. Firnde gi mooy soo demee Goudomp, CM1 Goudomp parewul, CM bu Mangakunda parewul, école primaire bi parewul. Nga ñëw Bignona, Mampalago, bloc administratif bi depuis maintenant 3 at mënuñu ko pare. Lycée Djignabo yii nga xam ne fleuron la, ñun ñëpp fi lañu jàngee, depuis ay at ñu war a démarrer travaux yi, mais kenn démarré wu ko. Ñun ñoo góorgóorlu wut ay partenaires, électrifié ko à hauteur de 80 millions. État bi war a ñëw réhabilité. Depuis janvier ay borne fontaine lañ fa def. Soo demee lycée Kenya moom, lycée Kenya dafa ruslu, parce que lycée Kenya sax amul bloc administratif. Bloc administratif mu ngi si benn école primaire, mu am yeneen ñetti classe benn côté, mu am également classe yoo xam ni waa jàngu bi ñoo ñu ko abal, ay golo fa nekkoon, ñu tuddee ko sax CM golo. Su ngelawee wala mu lëndëm, kenn du fa jàng. Lii nag du dëgg, du yoon. École dafa démocratique, école warul am discrimination. État bi tamit na xool ni muy jox marché yi, parce que ay tappale rek lañ fi gis. Dafa mel ni benn nit rek ay gagné marché sud yi te musu fi teg tànkam. Gagné na lycée bu Goudomp ba ñu ba nit ñi ngi fay jàng, musu fa teg tànkam. Dañuy gagné marché, jox ko ay sous-traité ko à des prix yoo xam ñi fi nekk duñ ko mën a terminer. Loolu nag moo dul dëgg. Nañu ñëw fii ñu délocaliser, ñu ko mën def def ko, nekk fii, ñu gis leen, teg leen bët. Wante ni ñuy defee marché yi di tappale sur le dos des parents, sur le dos des enfants, sur le dos de l'avenir du Sénégal, c'est
Fii ci Ndakaar nu ngay waaj nag tabax ab kër boo xam nañ ko jagle ñi di tout tànk yi. Yàggatul ci Ndakaaru, waaye nag lëkkaloo la diggante mairie bu Ndakaaru ak ñii di waa UNICEF. Convention bi nag ak Paris dañ ko sax jot a signé ngir daal ñu waajal lii di Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2026. Di nag ay kaddu maire bu Ndakaaru di Soham El Wardini, mu doon yëkkati yooyu les kaddu ci ab plénière boo xam ne conseil municipal bu Ndakaaru moom moo ko amal ni ki démb. Soham Wardini, ñu déglu ko ci micro bi Nafissatou Ndiaye.
Dañ doon daje fii ci conseil municipal bi. Ndaje bi dañu doon wax ci compte administratif bi, li ñuy wax compte administratif, wax ci benn autorisation spéciale de recette et de dépense boo xam ne préfet moo ñu yónnee xaalis boo xam ne ëpp na li ñu prévoiroon. Donc il faut ñu def benn autorisation spéciale pour dugal ko ci suñu budget. Ñu amoon ñetti convention aussi yoo xam ne yooyu sax voté nañ ko, ndax ay convention la ak coopération décentralisée. Ñu am ko ak Paris, am ko ak Grand Paris Sud, la ville de Courcouronnes et Dakar. Yooyu ci yëfu tàggat yaram la. Te comme que ñun 2026 Dakar dana accueillir JO 2026, yooyu ñuy def yëpp ñu ngi ci yoon wi daal di préparer wu pour balaa 2026 vraiment ñu am ay talent yu ñu détecté ak yooyu. Beneen bu mujj bi, convention bi mooy bi nga xam ne dañu bëgg a defar kër xale yi. Kër xale yi nag, xam ngeen ne Dakar dafa signé woon benn convention Africité pour am ay dëkk yoo xam ne du am benn xale buy taxawaalu ci mbedd bi. Kër googu nag, bu ñu ko defaree, danañu fexe ba yenn xale yi nga xam ne soxla nañ ko ñu yóbbu leen foofu. Ni ñu koy defee, ni ñu koy doxaleeg, fu ñuy jógee xaalis beeg yooyu yëpp, ñu ngi ciy liggéey, di ci liggéey ak ay partenaires yoo xam ne nangu nañ ñoo accompagner. Mun naa ci tudd benn, mooy UNICEF.
Ñaareelu pàcc mi léegi la doon, incha Allah.
RFM Sport.
Tàggat yaram dañ koy tàmbaleeg afro basket ca Yaoundé, ca réewum Cameroun. Gaynde yu jigéen ñi nag, ni ki démb daal la ñu dóor seen match seen diggante ñi di waa Mozambique, waral nag ñu dem ca demi-finale. Tey sax lañ koy amal bu 7 waxtu jotee seen diggante ak ñii di waa Nigéria. Nigéria sax moom moo leen mujjoon a dóor ci jamono ji, moom moo ko jël ñaari yoon. Di nag ab ndaje boo xam ne gaynde yu Sénégal nag ñu ngi koy waajal, boole ci dal waaye tamit concentration. Soo da cam ci ay leeral.
Lu ñeel quart de finale gi doon dox diggante Sénégal ak Mozambique, gaynde yi nag daal dinañ ciy génn ak 28 points d'écart ak benn trio cadre boo xamante ni dañoo àndoon ak xadar, mu di Mame Marie Sy capitaine bi, Oumou Khayri Sarr ak Bintu Jémé. Loolee nag ka leen di tàggat di ko rafetlu.
Wala ni pas-pas bu rëy. Donc maa leen di gërëm, di leen sant ci effort yi ñu def, ci intention yi ñoom yëpp. Mozambique doon équipe bu baax bu naqaree basketal. Vraiment kontaan na ci ndam li. Nigéria mooy équipe bi dominé depuis 4 ans, ñu respecté leen lool. Mais suma philosophie mooy boo xasee ba raay bi ci état au Sénégal ba la joxe drapeau bi, amatoo looy tiit. Demi-finale Afrobasket amul tàmm, amul calcul. Danañ ñëw fight ak ñoom, fight ba match bi jeex. Vraiment aucun complexe, pas trop de respect. Ñu dem nañuy ñëw ñu jouer ak suñu valeur, ñu xool lu match bi mu demee.
Kenn ci cadre yooyu, Bintu Jéeme, moom nag tey ji mën nañoo wax ni dafa gënoon a doon gaynde dëgg. Moom meneuse bi nag, xelam jamono ji teg na ko ca demi-finale ya ne Nigéria la ñuy dalal. Moom Bintu Jéeme di xamle fan lañu war a jaar équipe boobule.
Un combat où il va falloir mettre beaucoup d'intensité.
Fi mu nekk nii nag, mën nañoo wax ni ci ab guerre lañ jëm. Dina nekk jongante gu metti, ndaxte équipe la boo xamante ni physiquement dañoo taxaw. Kon nag ñun waruñu leen a may dara, te loolu sax li koy firndeel moom moo di souvenir yi nga xamante ni am naa ko ci 2019 ba ñu dajee. Du ñu maye dara. Kon ñun tamit nañu def suñu kem kàttan rek, waaye nag lépp nañ ko def ci dal, ndaxte saa yu ñu dalee rek daan ci gis suñu bopp. Dat si yokk nag respecté consignes yi nga xamante ne moom la ñu coach bi di jox, joxe daal lépp lu ñu mën ci biir terrain bi, parce que buñ ko deful ay match troisième place lañ fiy joué, te loolu bëgguma ko sax xalaat. Fi mu nekk nii daal nañu def focus, dugg ci match bi, gagné.
Focus et à la gagne.
Demi-finale Nigéria Sénégal nag ni ki aljuma ji lay doon bu 19h GMT jotee. Laata jogante googee nag, demi-finale wu njëkk bi dina dox diggante Cameroun ak Mali. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Yaoundé ngir rajo Futurs Médias.
Soda Thiam, jaajëf. Wax nga ko, beneen demi-finale bi dina boole Cameroun ak Mali. Ñu waxtaanee football classico foofee ca Italie, ca Espagne nag doon na jamono boo xam daanaka ñi bëgg football néew na ñi ko dul seetaan. Match bi nag dinañ ko amal ca Camp Nou, maanaam ca Barcelone, dibeer bi ñu wala sax dimanche 24 ci weeru octobre bu 4 waxtu feggee 15 simili. Di nag ab ndaje boo xam ne daal dina boole Real Madrid ak ñii di waa Barcelone. At wu ne nag li koy seetaan bëri na lool. Ñu waxtaanee ba tey football, championnat bu Italie, juróomeelu journée ba nag, Sampdoria ñii nag di waa Naples bu Kalidou Koulibaly ñoom ñoo doon 4 bal ci dara. Torino Lazio de Rome dañoo tembo, ku ne am benn bal. AS Rome Udinese, Udinese moom moo ko door 1 bal ci dara. Ñu yegg ak yéen léegi ci chronique culture, di lépp lu ñeel aada ak cosaan. Ñu wutali Touba, fekki fa kii di Aminata Ba.
Dal leen ak jàmm ci dëkk bu sell bi di Touba. Marème Ndiix daal di fësal ni ki démb ñetteelu téeréem, daal di koy duppee Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi, le visionnaire de Darou Rahman. Bile téere nag doon bi njëkk bi ñëwaat ci jaar-jaaru bile sëriñ. Xew-xew bi nag ñu ngi ko amal démb ci résidence Serigne Abdoulahi. Jamaan bu groupe Express ak Ahmada daal di delloowaat mbuum ca mboy mboy ga. Ñu génne ab single bu yees, daal di koy duppee Bamba Teranga, ngir delloo njukkal Cheikhul Khadim ci wàccaayu màggal gi. Waaye nag seen ñeenteelu single bi daal di indi coow ci xarala yu yees yi. Nafisatu Silla waxtaan na ak Jaamaan.
Ahmadu mooy ki ñu doyloo ba tax.
Mu ngi noonu, ñeenteelu single di Bamba Teranga, gannaaw Bamba la paix, Bamba ñëpp ak Bamba la joie. Jahman Express fentat beneen way ngir gunge ay fansam ci màggalu Tuuba bi, waaye dooli xamle ci lii di partage di teranga. Jahman ci turam dëgg Abdoulahat Thioune.
Di sant Yàlla, di wax ne bon, bu ñu demee ba nga xamante ni Sénégal yëpp dañuy xaar pour ñun ñu génne benn way boo xamante ni dañ ko defoon juste pour benn année, ñu dem ba benn moment boo xamante ni Sénégalais dañ koy laaj di ko laajaat, daje ci xaalis, parce que c'est nous, ñun ñoo si investir, dañ koy def pour le plaisir des mourides, mais sénégalais je dirais. Donc ren ñu def Bamba Teranga pour wane aussi le sens du partage bi nga xam ne murid moom la war a taxawee.
Waaye nag single bi de dafa mel ni nag du nopp yépp ko dalloo ci jàmm, ndax gis nañu ni ci yenn réseaux sociaux yi coow li bëri na loolu ak werante gi, ku ci nekk nag di ci joxe sa taxawaay. Waaye Jaamaan jël ko ak dal, ndax moom jàpp na ni kenn mënta saf ñëpp.
Il y a benn groupe de personnes boo xamante ni ils sont pas contents, kenn mënu si dara, c'est le Sénégal. Son bi jubluwuñ ci fo, jubluwuñ ci caaxaan. C'est un bon son boo xamante ni par exemple Sénégal yëpp dañ koy xaar, ñun ñu def ko pour faire plaisir aux gens. Donc je vois pas ban critique la moo mën a am foofu.
Moom nag jàpp na ni nit ñi dañuy critiquer rek pour critiquer.
Dañuy critiquer parce que ils ont envie de critiquer. Ñu jëloon exemple ci way bi ñu def nday, nga xam ne dañ ko way, mu nekk way boo xamante ni Sénégalais yëpp, àdduna yëpp déglu nañ ko. Donc mu nekk une réalité bu ñëpp di dund, mu nekk lu positif loo xamante ni dama doon défendre benn cause boo xamante ni xam naa mu ngi si biir kër yi di sonal ay jigéen yu bëri, ay nit critiqué nañ ko. Donc pour wan leen la rek, critique mënul ñàkk si Sénégal. Sénégal bi moom moo bëgg di jël position, mais il faut l'accepter.
Ñu jàpp rek ni ci YouTube vidéo bu single bu mujj bu Jahman Express nag daal dina am lu jege 1 million vues ci 3 fan dong. Mu doon mbégte mu rëy ngir Jahman ak Ahmadou
Silla. Jërëjëf yéen itam yi ñu doon teewlu.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak léegi-léegi, incha Allah mu nga yegg si. Problème rek ci wàllu technique, waaye mu nga yegg si léegi-léegi, incha Allah dañu ci ànd ak kii di Mamadou Mouhamed Ndiaye dafa mel yegsi na.
Jërë ngeen jëf. Yéen kay ñu xëyandol, ku ci xëyul dem Touba it sam xel nga ca dëkk ba. L'Observateur, L'As, Rewmi Quotidien, L'Info, Libération, Vox Populi, Source A, Le Quotidien, Walf Quotidien, Témoin ak Enquête, ñoom ñëpp a ngi xëy ci waxi màggal gi mbaa ci waxi Touba baa bokk ci waxi borom Touba. Yëral xët mu njëkku Rewmi Quotidien, li mu bind moo di màggaluk Touba, ndamal Bamba ci kaw seytaane, am ko ci kaw noon yi, moom la ñuy màggal. Le Témoin nañu màggal gi dimanche la yemoo ak téeméeri lu yoon ak 26 ñu koy màggal, 126e édition. Journal bi tënk wax ji ci ne Bamba am njàngaleem tey la gën a dëppook jamono. Jamono ji Enquête dina kay nee nañu ci màggalu Tuuba gi ci la ñu wekku ngir dundalaat sa suqaliwaat koom-koomu réew mi coronavirus bi nërmel. Docteur Cheikh Bamba Diagne di xamle ci yéenekaay bi ne ci ay activité de consommation, investissement yu mag yu mel ne màggalu Tuuba gi ci la ñu war a sukkandiku ngir suqali koom-koomu réew mi. Ba tey journal Enquête ci gëstu bu yaatu bi mu def ci wàll mi nga ñuy xamal ne Touba ca kanam mooy ngànnaayal koom-koomu dëkk bi di Touba. Ki yoreel Touba borom Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Al Bachir, xalifa général des Mourides, journal bi dikkaat na ak ñun ci taxawaayam ci xeex mbas mi. Walf Quotidien nañu moom sang bu tedd bi du ci foofee rek la taxawaayam feeñ ci réew mi. Social gi mu dëkkee, booloo ak benno gi mu dëkkee woote ci tarixa yi ci réew mi, taxawaayam ci l'islam ak njàmbaar gi mu dëkkee wane ci liggéeyal Serigne Touba tax na xel ak xalaat yépp a ngi ci moom Serigne Mountakha. Soxna Baali Mountakha moom it yéenekaay yu bëri xëy nañu ci moom ak jëf ju rëy ji mu jëfalati Xaadim Rasul. Ubbil L'Observateur jaare ko ci fondation Soxna Baali bi safar gi tàmbale ak léegi, bés bu Yàlla sàkk danañu tëral lu ëpp 10 nag. Bu weesoo it yéene ji fondation bi am mu di tabax ca Touba hôpital bu ñuy jagleel xale yi, tabaxit ab daara moderne ca Poroxaan fii ak déwén. Cheikh Diop mi administrateur fondation Soxna Bali mi ngi xamal waa L'Observateur ne yéene ji fondation Soxna Bali amoon moo di def ci màggal gi 50 million, waaye dinañu ca dolliwaat yeneen 50 million muy 100 million. Libération nañu fondation Soxna Bali daanu na ab jël suur soine ko jël bu mag sax. Jëf ju rëy la Soxna Bali jëfal maamam ja Xaadim Rasul ci màggal gi. Màggal gi ak way politique yi ni ñuy defam ndiiraan wutali Touba. Walf Quotidien mi nga ñuy xamal ne dafa dem ba jurug wujjee ci kujjeg politique yi. Vox Populi nañu ñaari coalition yi gën a mag ci kujjeg politique yi daje nañu démb ca kër xalifa ba, mu di waa Parti démocratique Sénégal ak ñu ñu àndal ak it waa Yewwi Askan Wi. Journal bi nañu waaye ñooñu Parti démocratique Sénégal yi def nañu ko waa Yeewi, ndax ba ñu yegsee fa lañu fekk waa Yeewi, waaye ñoom Pape Diop ak compagnie ñoom la xalifa bi njëkk a Yeewi. L'info nañu télescopage moo am démb ca Touba ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak ñi ànd ak Parti démocratique Sénégal. Kii di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, bokkoon ci délégation bu Yeewi bi. L'info ne nañu bi ñu gisee ak sëriñ bi ba génn, ba ñu koy laaj ci wàllu politique dane du ci wax, ndax du ay teggin ñëw ba Touba ci bés bu ñu toll di fi wax waxi politique. Le Quotidien nañu ñaari coalition opposition bi bañ a ànd, ànd nañu démb bokk benn jotaay. La Sénégal mel ne ku naan ko du ñoom rekk jëlanteeg Touba jamono ji, république bi yëpp a jébbalu. Jaabaytoo baa ngi mel ni tulleeg màlle ca dëkk ba, ci ministre yi, ci njiital institution yi ak ci yeneen i personnalité yi. Première personnalité de l'État di président Macky Sall muy nuyu Serigne Mountakha ak ñaari loxo di sujjóot. Photo boobee le Sud Quotidien xëy ci xëtamu njëkk. Journal bi boole ko ak di ñu jukkil yenn ci jëfi président Macky Sall ci màggal gi. Opération de charme la ko jàppe ne bu weesoo hôpital Cheikhul Khadim bi mu inauguré ci Touba bu yàggul, moom président de la République fayloo na salaire yi depuis alxames ngir nit ñi mën a am lu ñu màggale. Jël na it dogalu bu ñu màggalee ba ci ëllëg sa ñu def ko feet. Ñu féete ji ci L'Observateur, xew-xewu jamono ba fa nekk ëpp naa bañ a fësal. Ubbil yéenekaay bi. Benn borom saret bu am ñetti jabar la ñu bett ci jabari jàmbur, mu tiit ba crise cardiaque jaare ca faatu. Yéenekaay bi nañu jëkkëri ndaw si ak doomi ndaw si bi ñu tiimee waa ji muy crise di kadd kaddi, def nañu lu nekk ngir sowe ko waaye mujjuta sotti.